Maa jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di ñaanal al Cheikh Muhammadul Muntaqa al Xalifa, sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi ak mbooleem kilifa diine yi. Di nuyu ak a ziyaara Cheikh Abdoul Ahad Mbakke, moom Cheikh Mamadul Mourtada, moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo woote bis bi tey, di ko defal maamam Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la feggool yépp nekk njabootu Serigne Touba. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax. Di nuyu ci jataay bi it njabootu Serigne bu jigéen ñi, maa ngi ko jaare soxna Maam Fati Mbakke, moom Serigne Sidi, moom Cheikh Abdoul Ahad. Waaye soxna Kiné Cuun, maa ngi koy nuyu bu baax, ak soxna Sayda bu Caam, ak kilifa yi fi nekk yépp, sëñ ma Paate Mbay, ñoom ñi fi teewal ma dikke ñaam. Ñu wax ne kon maa ngi tàmbalee ci Serigne Cheikh Ummi mi teew ci jataay bi, moom Cheikh Mamadul Fadal, moom Xaadimu Rasul. Serigne Cheikh Ummi, noo ngi koy nuyu di ko ziar, muy kilifa gu baax gu bëgg Serigne Touba, di ko woyof. Di sant Yàlla, di nuyu sunu wayjur yi nga xam ne ñoo ne ci béréb bi, Baye Modou Baye Samb ak Baye Serigne Sylla Baye Fall. Lu ma tegee ci ñoom nuyoo bi rek jàll na ci bokki taalibe yi fi nekk yépp. Mu mel ni Cheikh Abdoul Ahad dafa sakk woon bu ñu ñëwee ci bis bi nu fàttaliku nafar dunduk soxna su sell soosu di soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso, borom dund googu nga xam ne dafa gàtt ci zahir, waaye nekk dund gu fees dell, guddi goo xam ne nit mën naa dund 100 at wala mu dund 1000 at te du bàyyi jeexintal yi nga xam ne moom la soxna Jaara bàyyi ci kaw suuf. Ndax ba léegi aw turam ak ay jëfam bu ñu ko tuddee dafay mel ni mi ngi nekk ku teew ci zahir. Soxna soosu nag ku mat di nafar ak dundam la, ndax mooy delluwaay bi gën a wóor, di royteef boo xam ne yemul ci rek jigéen war koo roy, waaye góor war na koo roy, jigéen it war na koo roy, ndax dund gu barkeel gu sell gi mu doon dund. 33 at la dund ci àdduna, te béréb yi mu jaari du wuute, ndax koo xam ne ma nga feeñ jamono ca Mbusoobe ga ca Jolof, mën a tàmbalee ab liggéeyam Bawal muy Mbakke, wàcce ab liggéey Saalum muy Poroxaan. Kon day mel ni béréb bi mu feeñee ak fi mu tàmbalee ab liggéey ak fi mu wàccee ñetti gox la yu wuute, te la at yi di gàtt gàtt, taxawaay bu mat la taxaw. Tàmbalee ci sunu boroom may gim ko may jëfam ba tey aw dakkantalam sax moo gën a siiw aw turam, ndax soxna Mariama la tudd. Soxna Mariama mi nga xam ne moom mooy way juru Sayyiduna Isa mi nga xam ne suñu Borom da ko laabal, tànn ko, gënal ko ci jigéeni àdduna bi. Waaye jëfam ju baax ak taxawaayam bu rëy may na ko tey ba defe naa Soxna Jaaratullah moo gën a siiw ci aw turam, te loolu mooy tegtale jigéen ji dëkkaale ak Yàlla Boroomam. Bi ko Yàlla tànnalee Mbàkke ak Mbusoobe, muy askan wu sell woo xam ne boo toppee silsila gi ma ngay dellu ca Sayyidatuna Fatima, ndax day jofi ca Asan ak Useynu. Kon ay shurafa lañu, sharafa gu wér a wér lañu am ci boo toppee seen màndarga. Waaye moom de, ba mu feeñee ci 1833, génn àdduna 1866, diggante boobu lan moo fi dunduk Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso? Soxna Jaara, bu ñu bëggee xam ak dundam, nañ dellu tuuti ci waxi Cheikh Mahamadul Basir Mbakke mi nga xam ne portale na Soxna Jaara ci portale bu mat ci xas ci téeréem boobu tudd Minanul Baqil Xadiim. Sëriñ bi dafa wax ne, Sëriñ Basiiru ne Soxna Jaara de dafa nekkoon jigéen ju sell, mooy saalixa la woon, mooy ku sell, waaye afiifa la woon, nekkoon ku fegu, nekk kook diine, ku jébbal Yàlla boroomam léppam, ku taxaw ci warteefi diineem, waaye ku taxaw ci warteef digganteem ak ki ko Yàlla booleeloon, muy Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali. Sëriñ Basiiru tegaat ca ne: wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahaarati wa diin, wa kasiran ma taxki alayhim xikaayatu saalihin wa taqulu lahum min da'bi saalihin qiyaamu layl. Sëriñ Basiiru nee na soxna si yemutoon rek ci fegu ga ak sàmm ga ak taxawaay ba, waaye da caa boole woon nag di yar ak njabootam. Ci lan la leen doon yar? Mbañum rus, laab ak diine. Daal dina bari waa na lu mu daan nettali ak njabootam melay gaay yu baax ya. Nga xam ne Soxna Jaara bu masaa toog ak njabootam, lan la leen di wax? Min da'bi saalihin qiyaamu layl. Mooy gaay yu baax ya de, lañ leen xàmmee woon, lañ leen si jikko, mooy taxaw guddi di naafila. Nga xam ne loolu ci ñawuk sëriñ bi ak teel a ràññeem moom Cheikhul Khadim, loolu la teel a dégg Soxna Jaara di ko wax. Ba bu guddi masaa jot, te boobu sëñ bi delagul sax jàng ci zahir, waaye bu guddi jotee ba nit ñi tëdd, sëñ bi moom danaan temm ci ëtt bi ba fajar ngir dégg waxi Soxna Jaara jooju. Loolu moo tax benn naar bi jox Ibnu Mualla bi muy tagg sëñ bi, andi na ci loolu wax ne: saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaabin. Wax ne sëñ bi kat ba muy nekk ab sang 7 at lam, ndax ci jamonoom ko am 7 at di taxaw di naafile amul. Kon Soxna Jaara da ngay jàpp ne kon bokk na ci ñi taxaw di soññee, di wax nan la nit ku baax di taxawee. Noonu mu ko déggee woon Maam Mor Jaara borom Sam, 100 rakk la daan naafila. Kon Soxna Jaara nitug diine la, ku sell la, ku teel a wattu alxuraan la, ku teel a géeju ci xam-xam yooyu diine yi la. Waaye amaat keneen ku ko jàngale ci way yu am solo, misaal ci kat mooy Soxna Jaara. Mu mel ni dalay wax ne boo bëggee xam Soxna Jaara lan moo di màndargaal, mu ne: lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin, sawmun, salaatun, duaaun, summa istixfaara, sabrun, xayaaun wa axlaaqun muhadabatun, taybul kalaami wa ma bil qawli miktaara. Mu ne boo bëggee xam Soxna Jaara dëgg lan moo di jikkoom, nee na mën a julli, ku mënoon a julli la Soxna Jaaratullah. Mu ne ku mënoon a woor la, ku mënoon a ñaan Yàlla la, ku mënoon a jéggulu la. Mu ne waaye bokk na ci jikkoy Soxna Jaara sabru, te mooy muñ, ku mënoon a muñ la, muñ ci lor yi nit ñi, waaye muñ ci natt bu Yàlla teg ci kawam. Sëriñ Sadeex Buso moom Sëñ Mulaay, Yàlla na ko Yàlla doon leer, mas na maa nettali ci Gédé na Soxna Jaara de daana roote ji ci kër gi, dongo yi di ko njoolu mu jëm ci daara ji ba ndox mi jeex, waaye du dellu ca kër ga di taxawal dara te du ne dongo yi dañoo naan ba màndi. Nga xam ne nee na jamonoom sax ku la bëgg a wax dara danaan bul ma yan fépp Jaara gi. Mu ne kon muñ moo nekkoon jikkoo, waaye xayaa moo doonoon ku bari kersa moom Soxna Jaara. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na Inna mimma adraka min kalaami nubuwati l ula fa ida lam tastaxi fasna ma chita. Mu ne nit ki bu fekkee ne amul kersa na def lu ko neex. Soxna Jaara ku bari kersa la. Dañuy wax ne bokk na ci kersaam ak i tegginam, bu ma saa ubbi buntam seen sëñ Mbakke Mor Anta Sali di génn, day sukk ba ci wóomam ba sëñ Mbakke Mor jàll mu door a jóg. Wa axlaaqul muhaddaba nag, mu boole ci jikko yu rafet, jikkoy sang ci biir aw nekk ñim nekkal dëkk ak ñoom ak ci biir ñim bokkal jamono, jëflante bu rafet bi mu doon def. Ndax jaamu Yàlla, al ibada, day ànd ak muamala xasana, mooy tax mu mën a mat. Soxna Jaara ci ñim dëkkaloon rek daana rabbulu ay chéri dënk, bu ko rabbuloo ba mu rafet, bu génnee bu koy joxe ku mu koy jox danaan la soxna Anta Ndiaye la ko jox, muy way juru Seex Sidi El Muxtaar, maam Seex Anta Gaawaan. Te soxna Anta du ko yëg, waaye soxna Jaara buy séddale séri yi bu la joxee danaan la soxna Anta Ndiaye la ko wax jox. Nga xam ne boo génnee dajeeg soxna Anta, soxna Anta danaan la boo ko nee Mbakke yére yi rafet na, mu ne loolu de Mariama Bousso. Loolu mooy jikko ju rafet ju nekkoon ci axlaaqul muhaddaba. Tayyibul kalaami, ku teeyoon ay wax la, ku dal ay wax la. Wa ma bil qawli mikdaara, mu ne bari wutoon ay wax. Mu ne waaye nan la soxna Jaara doon dunde? Mu ne alaylu qaimatun wal yawmu saimatun turaqibu rabbu ijlalan wa ifkaara. Bu guddee, bu nit ñi nelaw, ma ngay taxaw di naafila, ma ngay jàng alquran, bu bëccëgee mi ngay woor. Te nga jommal jamono ci jëf, loolu ku ne war na caa roy di ca jëf nag. Boo toogee ba yàq nga xam ne tey kat waroon nga man de bu fi soxna si nekkoon naa ko yàkkal. Ndax kat da ngay takk soxna andi ko ci kër gi, mu fonk sa yaay, nga ne ah man de sama yaay ku ko fonk ne fi, waaye ku ko fonkul génn fi. Ki la may jàmm di Cheikhul Khadim kat ne mooy way juróom nag, defe naa ah kookoo yeyoo nag yàq ak yebbi ak liggéeyal, kookoo jar jëli piis, kookoo jar jëli lal, kookoo jar jëli matelas, kookoo jar or di ko jóor ngir tey bu la mayuloon jàmm ba nga am liberté, njabootam taxaw wow taxawaay doo ko man. Kon kenn ku ne war naa taxaw ci jëfal soxna Jaar Maam ma Bërge Bousso. Loolu tax Cheikh Abdoul Ahad taxawaay bu rëy bii mu taxaw, loolu melokaan wu rëy la, mooy ñëw jël bis boo xam ne waxtu wu ne da cay jàngale ñuy jëfal Poroxaan di liggéeyal soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso.
Taalal ma micro bi te noppi. Waaw, mbooloo mi, ku bëgg a yekkal Maam Jaara fekk ma fii Poroxaan suñu dëkk.
Kon ñoo ngi sant bu baax kilifa yi, di leen gërëm. Soxna Maam Faati Mbakke Tiwaawoon, moom Cheikh Abdou Latif, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko bàyyi fàllu Maam Jaara, di ko ñaanal Yàlla, di sant Yàlla bu baax ci jataay bi, di gërëm di sëñ Abdou Lahad, noo ngi lay sant. Moom daf nuy soññi, di nu ñaanal. Bu yàggul rek jawrin mii ak sëñ Abdou Lahad si la, Yàlla na ko Yàlla doole ay leer, la yónni ab cadeau, yónnee nu ko ngir soññi ñu ci ak ñaax ñu ci. Waxtu ne mu ñëw ci noonu it dinu ñaanal. Moo tax tey jii bis bi duñ ko woon yitte ju bari ak lu ñu mën a xaar, taxoon ñu sàkku ci moom jataay bi mu defale na ko nii. Soxna Yaadi, maa ngi lay nuyu bu baax. Soxna Maam Fati si di jërëjëf. Maa ngi ciy wax ak Serigne Cheikh léegi. Bu ne Sëriñ Blaat ñu ne eggale na juma jàkka, wala ñu ne defar nay armeel, wala dimbali nay nit laa xar wa, loolu mooy warteef. Loolu nag Yàlla na Yàlla gën laa dëgëral. Sa maam Sëriñ Blaat nag moo waxoon ne ku la dàq jutu la lu mu for sànni la. Te kuy daw di gestu doo sori. Sénégal moom da ngay fexe ba lu waay di wax na koy wax, waaye yow bul gestu. Ndax doy na baax sëñ Baay Abdou Lahat jur sa baay, doy na, doy na. Boo doon defi carte nga électionné, lu waay teg boo tegee sëñ Abdou Lahat day sa maam nga gañe. Kon leneen loo ca dolli day daal di ëppal. Kon maa ngi lay sant di la jaajëfal bu baax. Soxna Seynabu Caam moom sëñ Abdul Hakim, moom it sama jigéen bu baax la, ku bëgg sëñ bi la, Yàlla Yàlla gën koo jàppale. Soxna Kiné mais ñoo àndoon dem Makka, soxna Kiné Cuun moom la ma sa yëpp sama yu boolee loon ba may dem Makka, mu taxawuñu ci bu baax, moom it noo ngi koy sant bu baax la te yiw. Kon maa ngi nuy njabootu sëñ Afi ñang gi fi ñu nekk yëpp it, sox di ko jaaree ci Cheikh Lahat, waaye njabootu soxna Mariama Kunte gi di ko jaaree sëñ Fallou Silla, moom it mu baax moomu, ak sëñ Abdou Lahad Mbacké, njaboot gi fi teew yëpp Njabootu sëñ Fallu soxna, ñoo ngi leen di gërëm baax. Sëñ Cheikh Oumy, ñoo ngi koy sant te di sakku mu ñaanal nu bu baax te ñaanal ko moom sëñ Cheikh Oumy, sëñ Fallu. Li mu bëgg ci sëñ Touba yàlla na am, li sëñ bi bëgg ci moom yàlla na am. Ku bëgg Sëriñ Touba la, da cay tàggoog sagoom, di la ca ñaanal, di la ca soññ. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Sëñ Cheikh Mbacké Dia, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Ku ñu war a jot lim nuyoo te tudduñu ko, da nga nu jéggal te xam ne nuyu nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Asalaamaaleykum.
Yaay sunu jëwriñ.